Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Dama waxoon ni sax affaire Omar Diagne bi du ma ci wax, ba am na ñu ma yónnee ay vidéo démb sax, dama leen ni woon sax jarul wax, waaye nag kàddu yu néew moom yaakaar naa ni sax mënu ma ko cee ñàkk sànni. Waaye li wér wér daal mooy tollootuñ ci toll yi wax si noonu, jëf daal lañ toll, parce que wala dafa wax ni mbéjum gémmiñ mag moo koy fajal boppam. Te Omar Diagne ci ñàkki tegginam, ci xamadeem, ci reewandeem, mën na ne dafa mbéj communauté yoonu murit. Te lii mënu woon nag, bu ñu ko bàyyee moom mu jàll, dara fekku ko ci. Bay boon nag ñu sawite te di xam ni lu neex waay bu waay neex waay mu buubati xapp nu ko. Ndax Omar Diagne wax yi mu wax yëpp dara du ci dëgg. Li mu wax ni tubaab bi daf daan joxe ay ordre, sëriñ bi di ko nangu ci wàllu diine, ci wàllu woor ak wor yi, mun ci indi benn preuve wala benn télégramme buy wane ni sëriñ bi daana jot ay ordre yu demee noonu di ko jëfandikoo. Li ñu ci am mu génn benn coupure de journal la boo xam ni mi ngi relaté ay xabaar yu demee noonu ca Ndar, am ñaari jàkka yoo xam ni julli nañ fa, waaye weesuwul foofa. Ci loolu nag la sukkandiku moom defee ni xëy na sëriñ bi moom itam Njurbel gam daan nekk wala feneen fu mën ne dafa daan jot télégramme bu mel noonu te di ko exécuté. Te li ngay xamal ni sax télégramme boobu, julli yooyu ñu daan am, tubaab bi di joxe xabaar ne weer yi feeñ na, xëy na moom ci xalaatam tubaab bi xëy na laa biir la ci jublu woon, parce que gis na ne yitteel na jullit yi weer yi mu daan ko joxe. Waaye teewut am na ñoo xam ne nee nañ nangu nañ ko ba xëy julli, am na ñoo xam ne ñoom nanguwuñ ko woon, ne nañ woon duñ julli ca bis boobu nga xam ne moom la tubaab bi ne weer wi feeñ na ca. Ba tax na kon ñu bare bari d'accord ñu ca. Teewut nag nee na place ba ñuy julli fees na, yaakaar naa ne coupure journal boobu ñëpp ñëpp gis nañ ko. Nga bëgg a déparé foofu nag daal di bëgg ni nag tubaab bi daan joxe ordre woor leen ñu woor, woori leen ñu woor, loolu ay fen la yoo xam ni mun amunoo ko layal. Te yaakaar naa fen mooy li gën a bon ci ab jullit, ndax moom rek mooy dem ba aras sunu borom ne ko ana kas bu fulaan may fenu diw. Te fen la woo xam ni ñëpp xam nañ ni lu leer naññ la. Li ma ci gën a jaaxal nag mooy yow da ngay xeexal diine, da nga ni da ngay xeexal ñii nga xam ne dañ fee nekk ci nguur gi te jàppuñu, nga jàpp ni jàppale wuñ diine, nga leen di xeex. Nee nga da ngay xeex France, nee nga da ngay xeex lépp loo xam ne dëppoo ak diine l'islam wala mu dëppoo intérêt sénégalais yi. Waaye ku déglu ni nga waxee day xam ne loolu wax du dëgg, li la motiver leneen la. Ndax yow ku seetlu dafa mel ne da nga bëgg autorité yi nga xam ne ñoo fi nekk di def noonu nga ne noonu la tubaab yi daan def, maanaam di imposer julli yi nekk date bu ñu war a julli ak bu ñu war a julli. Te loolu lépp julli woo ci, jubluwoo ci lenn lu neex salafiste yi, parce que fii ñi fi woote julli du murid yi, du tijaan yi, du xaadir yi, du laayeen yi, du Thiénaba, du Njaasaan, du Medina, du fenn lu dul salafiste yi ñoo ci beddiku feddi géewu bis bu Yàlla sàkk. Léeg-léeg ñu jiitoon sax 2 fan te du ñu basé wu fenn fu dul ci Arabie Saoudite. Kon yow dafa mel ni ñooñu nga bëgg ñun ñu wëlbatiku di lambar lambar, di yàpp yàppi, di leen topp, mel ne dañoo gën a xam diine wala dañoo gën a gëm Yàlla. Kon yow Medina Baye ngeen ni fa nga bokk sax gawuma ko. Waaw, gawuma ko. Yow yaakaar naa ni li nga nekk ak ñi ngay jàppale ci suuf defe ne nit ñi xamuñu ko, bokkut ak li ngay wane ca kaw. Li ma ñaareel ba mooy vidéo bi nga defaat, ndax bu ñu waxee ak yow rek wala ñu ñaan la wala nit ñaan la ne la demal jégalu ji wala demal def nangam, nga génnewaat ab vidéo boo xam ne da nga cay xas murid yi, saaga leen, traité leen mbaam, traité leen golo, traité leen xaj, tout bon wu ne nga traité leen ko. Benn ci say vidéo wax nga ni ne da nga doon represtiser sa pensée. Wax nga ci ni sëriñ yi dañu daan collaborer, Sëriñ Tuubaa, El Hadj Malick, ñeen dañu daan collaborer ngir boobu dañoo muusoon xam ni bu ñu collaboré wul ak tubaab bi dana leen déporté, maanaam leen yóbbu génne leen, ba tax na seen xam-xam duñ ci mën a jàngale, duñ ci mën a jëriñ kenn.
Loolu xanaa ba nga koy wax kon yow noo ci mën a boole Sëriñ Tuubaa? Ndax Sëriñ Tuubaa moom, mbirum Sëriñ Tuubaa yëpp mi ngi tourner autour de son refus de se soumettre à l'autorité ci diineem, ba tax ñu déporté ko, ëpp ko doole, déporté ko, yóbbu ko 7 at mu nekk ci loxoy tubaab bi. Te lam fa nekk lépp musuta topp mukk mukk seen ndigal ci diineem. Biñ koy dellu seet, Yàlla mi ko yóbbu woon moom moo leen xiirtal ñu delloosi ko, waaye nangu lam bañoon taxut ñu delloosi ko, ndax bi mu dellusee dañoo taxut ñu bako, yóbbu nañ ko fi Gànnaar, assigné nañ ko résidence surveillée Diourbel. Waaw, te loolu lépp nga ak yeneen i barab, te loolu lépp di firndeel ni kon moom la tubaab bi bëggoon ci moom amuñu ko, ndax moom mosul opposé benn résistance physique, waaye résistance bu mu doon opposé mooy résistance pacifique. Te gis naa yéen ngeen di magnifier ay résistance wu ku demee ne Gandhi, maa ngi gis ngeen di magnifier ay résistance ku demee ne Nkrumah, ku demee ne Malcolm X ak mboolem xeet ñu mel ne ñoom yoo xam ne dañ leen a jàppee ay jàmbaar, jàppe leen ay héros, di leen joxe un exemple ci exemple de bravoure et de résistance pacifique, di ko magnifier. Te loolu yaakaar naa kon bu ngeen ko defee, xam naa Sëriñ Tuubaa ngeen ci war a jiital, ndax victoire bu mu am ci colonisateur bi, yaakaar naa ni kenn ci ñoom amu ko ca anam ka daan xeexe, donte anam pacifique la. Kon jéem a occulter loolu, nëbbu ko, ak nafiq la. Waaw, kon booy lim ñi nga xam ne dañ daan moytu confronté wu ak tubaab bi ngir bañ mu déporté leen, moom boo doon nit ku dëggu, boo doon woon ab fenkat, boo doon warkat, boo doon nit ku baax, dañ ci génne Sëñ Tuubaa. Loolu rek bu ko nit ñi seetloo, danañ xam ne yow doo sax ku jara déglu. Li ca tege mooy di xam ni rek ñi nga xam ni dañ lay félicité ak di photo ak yow ak ay imam yu nga xam ni sax dañuy def ay vidéo, ñooñu ñëpp ay politiciens rek ngeen, maanaam Yàlla taxu leen a jóg, ay politiciens kese ngeen, politique opposant ngeen, jeex na. Képp ku ngeen jàpp ni sëriñ bu mu mën di doon, ngeen jàpp ni mi ngi jàppale seen parti, wala mi ngi opposé wu, ngeen tagg ko. Képp ku ngeen yaakaar ne xëy na dafa jubóog nguur gi wala dara, ngeen xas ko. Ngeen liggéey ngir Yàlla taxut, yow ak imam baak organisation yi lay jàppale, particulier yi lay jàppale yëpp, kenn ku ci Yàlla tax di def amut, seen intérêt bopp dong leen tax def, ay opposant ngeen, ay politiciens encagoulés ngeen. Te cagoule bi ngeen takk sax, wax dëgg, ku dof rek moo dul gis la nekk au delà. Voilà, mais wax ji dafa jaradul sax, yaakaar naa daal muy bari. Waaw, li leer ba leer daal mooy yoonu murit moom ngeen digéré wut, te lépp lu ngeen man ndax ba lépp lu ngeen man ba nasaxal ko, da ngeen ko def. Woote bi ngeen di woote ak benn weesuwut ku la raw nga ne ko toog, nga ne ko par force la ngay toog xaar ma tem ku ne man ñu ànd. Loolu dañuy lànk ñun bu ñuy ànd ñoo am moroomante wuñ Sëñ Tuubaa, moroomante wuñ Sëñ Tuubaa, dendandoo wut, defuñu ko. Suñu yoon boobu la ñuy def, mën nañ suñu bopp ci wàllu gune, soxlawuñu leen, soxlawuñu seen dendandoo ak yéen, soxlawuñu seen lenn lu dul ngeen bàyyi Sëriñ Tuubaa nag ak njabootu Sëriñ Tuubaa ngeen di xas ak a saaga ak a fenal. Waaw, li may wax daal mooy murit yi, fii ñu toll nii daal moom ay wax jeex na. Fii ñu toll daal ay wax jeex na. Sëriñ Tuubaa daal war noo jaral lu ne. Te Omar Diagne nag xamadi gi mu ñuy jaay ak reewande gi ak doole ji mu ñuy jaay, war nañu koo jënd nag, jot nañu jënd ko nag. Loolu rek laa doon wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.